Asalaamualeykum waa Sénégal, salaamaaleykum suñu mbokk abonné yi, ñu leen di dalal encore ci seen page Sans Tabou. Donc ci vidéo bu bees, comme niñ ko baaxoo di defee rek, ci xew-xewu jamono, ci xew-xewu àdduna, di dalal ñëpp, di nuyu ñëpp, di leen wax ne comme ni ngeen ko baaxoo di defee, bu leen di fàtte di abonné wu. Bu ngeen seetaanee vidéo bi, ngeen daal di koy aimer, partager ko. Donc tey dañuy ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moo xew ci àdduna bi, xew aussi suñu dëkk, donc di coronavirus bi nga xamante ni moom la ñëpp di coow aussi, ak mesures yi nga xamante ni suñu président jël na ko, di ko rafetlu, di yaakaar ni aussi ñëpp rafetlu nañ ko. Donc di wax ci coow yi nga xamante ni ñu ngi ko ciy dégg. Donc comme ni ñuy wax rek, àdduna moom boo defee ñu wax, boo deful ñu wax. Kon da ngay def li nga xamante ni mooy yoon, parce que même président tey bu génnoon moom ci boppam sax, dugg ci koñ yëpp raxas ko, dina am ñoo xamante ni foo jaar ñu ne lu tax président raxas sama koñ. Donc daa am ñoo xamante ni bu leen tàllalee micro rek dañuy wax, du ñu wax li nga xamante ni pour luy jëriñ réew mi la, wala pour luy jëriñ doomu aadama yi, wala ku nekk tey ku nekkul woon ci yoon sax, wala boo xamante ni yaa ngi doon juum, dina la permettre nga remettre sa bopp en question. Mais non, non, dañuy wax rek pour wax, di perturber nit ñi comme niñ ko baaxoo di defee, yenn publicité yi, yenn kaf yi, yenn fooy, yenn ree yi. Pourquoi di jël coronavirus bi nga xamante ni lu sérieux la nekk, di ci def ay insolite, ay affaire de retaan? Pourquoi pas tey, au lieu nga nekk fi di def ay affaire de retaan ay yooyu, pourquoi pas doo jàllale message ka nga xamante ni sa soppe la, peut-être ca loolu la la xamee, dana la déglu, dana jëfee la nga xamante ni tey bu ko seetaanoon ci télé peut-être du ko comprendre, wala bu ko keneen waxoon moom du ko jëfee, parce que yow lay suivre. Nekk fi joxe fausse information, nekk di ci def ay comédie, ay yooyu noonu. Sénégal ñun kañ la ñuy màgg? Kañ la ñuy màgg ñun? Bu loolu weesoo, affaire de couvre-feu bi ñëwati. Couvre-feu bi bu ñëwee, loi la, nañ ko respecté. Loi dañ kaa war a respecté, waruñoo xaar sax. Te aussi ñi ngi tàmm loo ñi ngi déglu ñoo xamante ni parfois mën naa ne suñu dëkk bi lobby yi, problème yu bari ñoo ko fi andi. Am na ñuy génn naan waruñoo dóor nit ñi, du dañoo war a respecter droit, di indi ay droit ay yoo xamante ni ay lobby yoo xamante ni dëkk yu taal, dëkk yu tàq ñoo ko taal. Droit bi njëkk ci nit, nit moo ko amal boppam, te lenn la. Droit bi njëkk mooy bañ ku la yab, te bañ ku la yab mooy droit bi nga xamante ni dina tax yeneen droit yi ñuy wax yépp da nga koy am. Bañ ku la yab, bañ ku la yab nag mooy lan? Wax nañ couvre-feu 20 heures, 20 heures yow bu mu la fekk ci mbedd mi ba ñu lay filmer di la dóor, sa doom di ko gis, kooku ñaaxal nga sa bopp respect, ñaaxal nga sa bopp droit bi ngay kaas. Droit bi njëkk, na nga fexe ba tey sa moroomu doom, sa moroomu raq, bu mu la téye di la doo ci mbedd bi, ñëpp di la filmer, ñëpp di la filmer. Loolu mooy droit bi njëkk ci nit. Nit ki yaay jox sa bopp droit ba pare. Du ay damaa am droit bi, damaa am, damay war a taxawaal, dama war a am lu may lijjanti. Nga la waay na leen respecté li nga xamante ni mesures yi nga xamante ni président jël na ko, te bàyyi di déglu nit ñi, nit ñi di wax fii. Nañ toog suñu kër. Gis nga, lépp lu am nit da ci war a tirer leçon bu positive, war cee xool côté bi nga xamante ni moo positif, mu dox ci. Tey ñi nga xamante ni tey amoon nañ yenn guddee wàcc yi sax ba daaw ñu am temps passé ak seen njaboot, mais c'est le moment, c'est l'occasion nga passé temps ak sa njaboot yi leen manqué woon pour nga def ko ak ñoom. C'est le moment nga rattrapé wu. Pourquoi def ko problème? Tey ñiy toog di kaas nit ñi naan ay du droit, du droit, bu ñu taxee ba ñu bàyyi nit ñi ñu taxawaalu comme nañ ko daan defee aussi, ku fi feebar ñooñu di wax naan du droit wut sàngam, du droit wut sàngam, kenn du ci ñëw di la jëndal ordonnance. État bi moo ci sonn wala say mbokk. Nañ leen xalaat te bàyyi toog di déglu waxu. Gis nga, nit waroo déglu ma riirandoo baaxut. Ñëpp naan waruma, waruñoo dóor, da nga tëb, waruñoo dóor, waruñoo dóor gaa. Donc ci côté boobu aussi dañ ciy wax. Donc les forces de l'ordre ñuy bàyyiwaale xel ñi nga xamante ni parfois am na ñoo xamante ni dañuy liggéey, bu ñu liggéey jee dañuy wàcc. Parfois heure bi dina leen fekk ci yoon bi te dañoo teeloon wàcc, parce que ndax embouteillage. Tey nga jóge Dakar wala ñibbi ay Kër Massar, ay Diamniadio, ay Pikine, dafa sori.
Parfois liggéey la ñuy jógee, ñu njëkkee peut-être négociation verbale yi nga xamante ni laajte buñ la xoolee danañ xam yow da nga liggéey woon wàcc, ñu mën na am ñu négocier. Waaye dañ bu ñu dóor dañoo war a peut-être mën nañ la jàpp garda. Tey bu premier jour bi rek liñ fi dóor ci ay nit, bu ñu leen tëjoon ci kaso bi, yeneen jours yi kenn dootul xaj ci kaso bi. Kon léegi ban solution la ñuy jël? Boo defee lii, am ñu jóg ñoo xamante ni ñoom monter nit ñi contre nit ñi moo leen tax. Na leen moytu loolu, na leen moytu déglu ñi nga xamante ni dañuy monter contre suñuy état, dañuy monter contre yoo xamante ni képp koo xam lu muy wax du njëriñu doomu aadama yi wala du njëriñu sa réew, jarul di déglu, amul benn sens. Te ñuy def loo xamante ni di partager loo xamante ni amal na njëriñ, dina jox nit ñi information yu baax jëm ci lii ak xew ci réew mi, ci xew ci àdduna bi, moo gën ñu topp am nañ droit lii, am nañ droit lee, di déglu ñoo xamante ni duñ def dara dul fekk taal yuy sotti pétrole wala ñu ciy sotti essence. Nañ leen toog suñu kër yi, respecter mesures yoo xam jël nañ ko pour quelque temps la, du pour toujours. Xëy ngoon takk sa dàll dem taxaw ci benn bopp tali, wala nga bàyyi ko 2 fan, 3 fan, une semaine, wàññiwu la dara. Teel a wàcc metti na, da nga yor njaboot, mais côté positif mooy lan? Tu vas passer beaucoup plus de temps avec ta famille. Ngeen leen ci profito te bàyyi wax ji sew ji, di wax li nga xam te ni dina jëmale réew mi kanam, wala loo xam te ni ku ko dégg dina ci ah kii day wax na dëgg, te ku dégg dëgg nga nangu ko, parce que wax dëgg yomb na, mais nangu dëgg jafe. Donc na leen jéem a nangu dëgg te toog. 20 heures bu jotee, képp koo xamante ni fexeel ba 20 heures bu mu la fekk sa kër, bu mu la fekk ci sa bërëbu liggéeykaay wala ci mbedd mi, nga respecté sa bopp balaa sa moroomu dóor, sa moroomu doom wala sa moroomu raq di la toroxal, ñëpp di ko filmer. Kooku ak droit bu ñu la mënta xeexal, yow déjà droit bi nga waroon a jox sa bopp, joxoo ko sa bopp. Di jéggalu ci guddal bi, lu ci jub Yàlla la, lu ci dëng ñun la, doomu aadama matul. Donc mais nañuy mottali kook suñuy xalaat ak ñi nga xam te ñu ngi ñuy indil xalaat yu baax. Donc di jaajëfal ñëpp, di leen wax ba beneen yoon ci seen beneen numéro bu seen page Sans Tabou.